Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon Yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee di nasal.
Ahousu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid, mbokki jullit, ñu ngi leen nuyu bu baax, gën ngi nuyoo di leen siyaare bu baax ni mu waree. Jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaan ko saa borom yàgg ko fi loolu te wéral ko. Ñi ngi siyaare bu baax ak nuyoo itam sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, ñaan saa borom yàgg ko fi loolu te wéral ko, ñaana ko suñu yaakaar ji teeg ëllëg sëñ Fall Modou Aminta, Mamadou Moussa Fall ak njabootam gi yëpp rek, njaboot sëñ Modou Aminta gi yëpp. Ñi ngi nuyu mboolem sëriñ si, mboolem kilifa Baye Fall gi yëpp, ñu ngi leen nuyu gën nuyoo. Ku gis jotaay bi nag xam ni dañoo fas yéene waxtaane waxtaan wu am solo. Ñëpp xam nañ ni buñ tuddee ndog yi danañ tudd ajumay ndog yi, muy li nga xamante ni moom la sëñ Amdi Xadi Fall, yàlla na fi yàgg loolu te wér, di amal saa bu ajuma jotee foofee sa njaarim. Ñu nekkal fi ay nekk fi nag ay jëwriñ yoo xamante ni seenu liggéey dafa màcc ci loolu, ñu am fa ay responsabilités yoo xamante ni dañ leen ko faa jox. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci wàccaay yi, naka la ñuy waajee li nga xam mooy ndog yi. Waaye maa ngi si feggoog ki nga xam mooy Baye Serigne. Baye Serigne, maa ngi lay siyaare bu baax.
Di ñaanal suñu yaakaar teeg ëllëg Seexuna Xadiim, yàlla na Yàlla dolli ay ngërëm ak i leeram. Sëriñ Muntaxa mi toogaay jotaay Sëñ Tuubaa, Yàlla yàggal ko wéral ko. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ni moo fi toogaay jotaay Seera Fall, Yàlla yàggal ko wéral ko ak njaboot Seera Fall gépp. Noonee la ñuy nuyoo képp koo xam ne day déglu émission bii di émission Pas-Pas.
Xam naa jotaay la boo xamante ni liñ ciy bëgg a leeral mooy dañoo feggoog sëñ Assane Sylla mi nga xamante ni jëwriñ la ci kër sëñ Amdi Xadi. Ndax ndogu, ni ma ko faral di waxee rek, doo ko tudd mook ndogu Baay Faal yi te waxoo ci ñi nga xamante ni ñooy waa Gorée Noire, waa Gris Noir. Ñu am fa ajjuma yu am solo yoo xam dañ ko fay waaye loolu yëpp dafa am lu ko jiitu, muy wàccaay bi. Sëñ Assane mii damaa bëgg sax d'abord mu présenté wu ngir ñii seetaan mën a xam ni kii wax li tax muy wax war naa tax muy wax, muy profil bi nga xam ne indi na ko fi. Bisimilah sëñ Assane.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mbokk yëpp rek di wax ni rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke borom Tuuba. Ñi ngi ñaanal sëñ Muntaxal Basiru, suñ borom yàggal ko fi. Di ñaanal sëñ Amdi Fall Moodu Mbenn, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, li mu bëgg a liggéeyal maam ji baax ji maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ borom defal ko ko. Di ñaanal suñ jàmbar ji Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady, suñ borom yàggal ko suñ kanam lool. Di ñaanal nag suñu kilifa, suñ njabootu waa kër sëñ Amdi Yaasin Fall, ñu ngi leen sant. Di ñaanal sëñ Fall mi ci jataay bi, di ñaan suñ borom yàggal ko fi. Di wax ni Assane Sylla, waaw, di secrétaire général daayira Gris Noir. Gris Noir nag bu ñu ko waxee fédération Kawsara la, di ay buntu kër yu bari yoo xamante ni fi Cheikh Chérif Assane bàyyi la, ñu takku ci benn pas-pas, ànd di taxaw liggéeyal sëriñ bi, di xàccandoo di dóorandoo, mel na ni ñooy soldaar yi sëriñ bi. Bu Yàlla dogalee nag ñu toog nii di waajtaayu weeru koor, lu bari ci liggéey bi sëriñ bi dénk na leen ko, waaw, jiital leen cet, ndax it lam leen waxoon lu leer la. Su ma sañoon cin lu ne maay dem teg ci sama tànk di xool liggéey bi nii la ak naka la. Loolu nag comme mënuma ko, yéen ñi yéen a ma ci doy. Kon nag li doy sëriñ bi, sëriñ bi dénk ñu ko, loolu bu jotee rek ci lañ nekk di ko waajal. Moo waral émission bii nag.
Waaye bëgg nañ nga ñëw ci naka ngeen waajee ndog yi, ndax gis nañ sëñ Amdi Xadi taxawaay bi nga xamante ne am na ko si ndog yi. Boo ko xoolee xam ni lii lu koy waaj du waaj bu ndaw, maanaam waaj bu doy waar ngeen koy waaj. Loolu lañ bëgg nga dikkal ñu ci nag ngeen waajee.
Waaw, waajtaay bi comme ni ko sëriñ bi faral di waxee rek, benn nit daa am ni muy wootee, nga xam comme sax di yónnee ci dëkk yi yenn yi di laaj, moom bàyyi na ko bu yàgg. Benn kàddu la am, mënu ko am dikkal ko amul dikkal te yéene. Loolu nag mu nekk wax ju am façon, ndax yow mi yor sa ñaar dërëm ñëw di ci def, boo ñëwee da nga gis ñaar dërëm yi, boo yoru woon dërëm it mënoo ci def, boo léegi da nga jéem a wuti dërëm di ci def. Maanaam sëriñ bi nag su di ci soññi ñëpp nag, Di ci woo ñëpp ñu taxaw nag di ko waajal. Waajtaay gi nag mooy Baye Fall ak weeru koor. Weeru koor moom, comme ni ko Mame Cheikh Ibrahima Fall waxee woon rek, Serigne Ngom jaar na ci sànq, jëruñu koy leeralaat. Ku ma ci defal tànk rek la wax. Tànk nag lu néew la, bariwul, waaye nag teewul fi jamono ji toll war na cee def lu bari. Maam nga def ci loo mën, def ci loo mënul, ndax boo ci defee loo mën, ñu defal la loo mënul, boo ci deful loo mënul, ñu defal la lu la jomb. Kon ñu góorgóorlu wàcc. Bu dee ñun nag ci instant bi ci wàllu cadre nga xam wàllu daayira la ñuy soññee. Kenn ku nekk am na buntu kër goon aslamtu nafsi. Bu dee da ngaa bu dee ci CMD ak foo ko defee ci kër Cheikh Chérif Assane Fall wala ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, lañ lay soññi kër googa la la fa war muy sa kumte, sa addiya, nga joxe ko fa ba pare. Boo ko fa joxee nag, yeneen yi nga xamante ni mooy yeneen yi bu doon ci wàllu leneen da naan naafi la, mooy daayira fédération yi fi nga gis sa jëf ju baax man faa dugg, foofaan nga tàbbal fa sa jëf. Fédération bi ñi ngi soññee képp koo xamante ni da ngay dagg, da nga yow da ngaa war a collecté joxe sa reçu, nga jéem a mottali sa reçu balaa le premier. Bu soobee Yàlla la set bëgg nañ ko jébbal sëriñ bi. Yàgg nañ koy def nag ay at depuis 2016 ba léegi. Loolu ñuy laaj nag di ko laajal sëriñ bi, maanaam di ko soññee sëriñ bi, moom moo ci jiitu. Boo ñëwee kaye bi turam ma nga ca, day cotiser 5 mois lu ñuy laaj mu joxe ko. Suñ koy jébbalit maanaam liggéey bet ba nee ko sax liggéey bi Cheikh Chérif Assane la, dana loolu dafa tuuti, nañ ko def liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam lépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon ku ci bokk rek na nga jéem a dagg sa rosi, xam ne rosi boobu sa ngànnaay la. Bala ngaa dagg sa rosi nag, kër sëriñ bi nga jébbalu, sa kumte moom na nga ko fa def. Waaw, na nga ko fa def ba pare doog a waajal liggéeyu fédération bi. Loolu nag lañ ñaan.
Na nga def farata ba noppi doog a def.
Waaw, na nga def farata ba pare doog a def sunna, ci noonu lañ ko bëggee daal.
Waaye bëgg nañ, damaa dégg sax nga wax ko. Muy mel ne dagg bi ay nekkul léegi ngeen ko tàmbali.
Waaw.
Am kon weer wu nekk lay doon wala nu muy dem?
Waaw, weer wu nekk rek, saa bu ñu koritee rek maam dañ koy jàppaat def annuel bi daal, weer wu ne 1000 francs.
Kon at daal ngeen waajal.
La ñuy waajal ndog yi, maam dañuy génn nag dëkk par ay fédération, ay section, di génn ci ay dëkk di dem. Bu ñu demee dañ fay yenn 11 heures suba la ñuy xëy nekk fa ba 4 heures ci ngoon. Maanaam waa dëkk ba génn, bu fekkee dëkk boo xam Cheikh Chérif Assane moo ko sancoon tamit, mag ñi xam taarix bi, ñu waxtaan ak ñoom ci sëñ Assane, soññante ci ak taalibe. Jëwriñ sëñ Salim Mbaye ñu ngi koy siyaar ci waxtaan ak ñeneen ñëpp ñu war a soññee soññee ba ngoon ñu ñibbi. Léeg-léeg dina tax mbooloo mi xamante, dina tax mbooloo mi gën a minante. Su ñëwee njaareem it, comme bu njëkkoon li daan am murit Baay Faal yooyu daanaka dafay jóge. Kenn ku nekk xàmmee nañ la, ràññee la, xam sa tur, xam ni nga tudd, xam gox ba nga dëkk. Waaw, ñu ci soññee nag. Ñu dugg ci bi ñu gën a indi muy wàllu jaayante. Jaayante nag bokkut ak patrimoine dara, mooy reçu ndogu. Jaayante nag ñëpp lañ ci woo, moo xam nga nekk membre bu daayira, moo xam nga nekk Kawsara, moo xam nga nekk faneen, na nga nekk soppe maam Cheikh Ibrahima Fall, wala ngay bëgg si Amdi Khady, wala ngay bëgg si Amadou Bamba. Ndax jaayante bi ñu ko laajee, am na ñoo xam bokkuñ ci yoon wi, maam diine seen maam sallallahu alayhi wasallam bokkuñ ci, te ñu ngi ciy joxe seen ñaq. Kon liggéey bi mel na ni yaatu na. Ñeneen ñi nag taxut a wax moom, comme bu dee waa jàngu bi ñoo ci joxe seen ñaq, ñeneen taxut a wax. Jaayante yi nag lu taxoon ñu sos ko, dañ daan def première àjjuma bi wala alliance, maanaam la fay am c'est muy li ñu taal ay cinam am na fa, deuxième bet kasaalika, troisième bet kasaalika, toujours nag quatrième àjjuma bi yokk bi am mënuñ ko amal ay cin nag. Sëriñ bi nag dañ koy faral di waxee, macha Allah, jàmbaar la lool, ndax it magasin boo dem mën a tijji war faa mën a fekk 450 ci benn magasin. Soo ko doon wër ci Sénégal dama naan la bëriwul. Magasin bi sëriñ nag boo ñëwee mën nañu tijji di la wàññil ba nga am 400 akub lim bu teg. Waaye nag dañ daan def saa bu jàllee ñeenteelu àjjuma bu ñu koy waaj, dinañ dem wilaya wala ñu dem Daaru Njaay wala ñu dugg ci biir dëkk bi di wër ay cin. Cin yooyu nag daawuñ ko àbb, sëriñ bi day luyee. Bi ñu demee ba daaw it ñu ne lii ñun kat ñun matériel sëriñ bi lañ, bëgg-bëggu sëriñ bi ñun rek ñoo ko war a mën a amal. Sëriñ bi kenn du wax maanaam defal ma li gën, waaye koo defal li gën ma xam ne defal nga ko li gën. Ci lañ waxoon lii buñ defee ay jaayante, sëriñ bi lim daan luyee lépp dinañ ko bàyyi, dina ko bàyyi ñu di ko indi. Loolu nag tàmbale wuñ ko ci cin rek, ci baas lañ ko njëkk a tàmbalee. Macha Allah, baas yi fi ne nii bari na fa trop. Maanaam li njaarim ci baas dees na ko baas dees ko luyee. Bu dee ci wàllu leneen yi, wàllu lumière yi, macha Allah, dina fa bari, lépp dina fa am. Bu dee ci bërigoy ndox yi dina fa am, bu dee si leneen dina ci am, ba ci sonorisation muy rajo. Nga xam bu njëkk màggal Tuubaa wala guddi gàmmu dañ daan am problème rajo. Jëwriñ maam Cheikh Niang xam na ci lu bari, moo koy fàggul saw di ko indaale. Loolu lépp fi ne nii féete na boor, te ci 200 taalibe yi lañ ci lañ ko amee rek, te ci kanam la jëm, ci kanam la jëm incha Allah.
Xam naa dama lay kii rek laaj Baye Serigne, ndax dafa wax lu am solo. Muy lu jëm ci farata ak sunna. Ndax nit ñi dañ koy fàtte.
Waaw, farata ak
Des fois nga gis koo xamante ni du def farataam sax, naan day jéem a sàcc boppam di jéem a def sunna. Kon moom soññee na ci loolu. Waaye beneen bi li ma gën a intéressé muy koor gu ndog yi, ñoom at lañ koy waajal.
Waaw.
At la ñuy waajal ndog yi. Jaayante googu nga xamante ni tudd na, xam naa dinañ ko laaj sax ku bëgg a jaayante ni muy def. Waaye jaayante googu nga xamante ni ñoom ñu ngi koy jaayante te lenn taxul lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Loolu ana la nga ci wax?
Waaw, dëgg la. Jaayante moom suñu borom sax moo ko njëkk a defanteeg saxaaba yi. Ndax damay faral di wax ni jébbalu ak gëm ñaari baat la yoo xam ne dañoo nuroo waaye bokkuñu. Gëm moom kenn ku ci ne mën nga koo def. Waaw, gëm moom ab yéefar sax mën naa gëm, maanaam ab estati. Waaye jébbalu moom kenn du ko def ci lu dul waaju baax. Te boo xoolee yonent yi, ki njëkk a wax baatu aslam mooy yonent Yàlla Ibrahima. Waaye ci àdduna it boo fi ñëwaatee, Seera Fall moo fi njëkk a wax maanaam jébbalu naa. Ndax ñi daan topp Sëñ Tuubaa ba ci sax Sëñ Adama Gueye, Sëñ Tuubaa ne ni awalu man amana bihi. Sëñ Adama Gueye moo njëkk a gëm Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax ñam fa fekkaloon moo njëkk a gëm. Waaye nag awalu man aslama mooy ki njëkk a wommatu nag, maanaam jox su boppam Sëñ Tuubaa di wane yoon, mooy Seera Fall. Kooku nag moom Seydina Jibril lañ wax ne moo ko jàngal taalibe, moo taxit ba mu ñëwee daanaka fu mu joxoon rek nit ñëpp dañ fay jaar xam ne noonee la. Léegi nag lii mu doon wax sànq nga xamante ni dajale addiya at, dajale addiya at ngir def ko ci ndog yi. Loolu borom ijtihaad moo ko mën, borom pas-pas. Moo tax Seera Fall du ànd ak ko ragal. Seera Fall du ànd ak koo xamante ni moom maanaam pas-pasam dafa yonjox. Maanaam day ànd ak koo xam ne borom pas-pas bu rëy la. Maanaam mu mën a ñëw ci liggéey bi, mën a jëriñu. Tey boo xoolee ñoom lii ñuy def nii, maanaam suñu borom ci boppam da koo wax ci alquran ay yu bëree bëri. Wax ni képp koo xamante ni jox maanaam dépensé nga ci yoonu Yàlla dara, dinaa la defal nangam. Ba tax na sax boo xoolee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa day wax ni addiya képp koo xam da nga koy joxe day yaatal sa wërsëg. Ba pare it képp koo xamante ni Yàlla dafa dogal da ngay joxe addiya wa xiifatul xisaab yowmal kuréel, bisub njàkkare ba, bisub tiitaay ba, yow doo jaar ci ay isaab ak ay réglé ak yooyu. Te ba pare wa siixal misaani fal tax sa bi nee na alal boo koy jox muy alalu addiya day diisal sa balance. Moo tax Baay Faal di kër kër yi. Kon ñoom li ñuy def ñoom dañ koo xam. Ñàkk ay maanaam nekkul nit ñoo xamante ni dañuy def ci réer. Ndax ñu bare bare fi ne ni àdduna ñoo ngi jàppee ni Baay Faal yi li ñuy def xamuñ ko. Ndax ñoom Yàlla moo ngi digle julli, moo ngi digle koor, na tasaka ak añ ak xeet yooyu yëpp. Waaye yooyu daa am ñoo xamante ni ñoom ci loolu la seeni mbir ne. Waaye Seera Faal li ay mbiram nekk nag mooy ñàq alal ju dagan jox Sëñ Tuubaa, mooy tudd Yàlla, mooy sàmm cëram bañ cee def maanaam ay safaan. Waaw, moo tax kon lii ñu def ñoom daanaka seenu ndimbal la. Luñ ci mën a def it maanaam defaluñ ko Sëñ Amdi Xadi, waaye seen bopp lañ ko defal. Ndax damaa mos a dégg am mag mu ni Seera Faal ndogoo mi mag ñi bu ñu daan indi maanaam da koy xool ba pare mu door a dem. Nee na am na benn jamono soxna Silla ndogoom ñu indi ko, bañ ko xoolee muy cere joo xam ni amut maanaam la ca war a dem. Ba loolu amee Seera Faal woolu ko, ba mu ko woolee ni ko waaw sa ndog bi tey ni mu demee nii. Ba mu ko waxee mu ni ko jamono ju ma jàpp rek Faal, jamono ju ma jàpp rek. Ba mu ko waxee Seera Faal ni ko yow sax ndogam ci ginnaaw. Ndog yooyu nag mu ko doon wax ca ginnaaw ndekete Sëñ Amdi Xadi la ko doon junj. Ndax Sëñ Amdi Xadi moo jur sërif, sërif meññ Sëñ Amdi Xadi. Kon ndog yii Sëñ Amdi Xadi def, kon moom ñaanu maamam la soxna Silla. Waaw, moo tax tey jii boo duggee Njaareem ajjuma, maanaam yow da ngay mujjee daanu. Waaw, Mamour waxoon na ko ci émission bee weesu ci Njaareem 2021 bi, wax ni ay naafi gerte xam nañ ko xel comme xam nañ ko feneen feneen, waaye naafi ndawal fii nga ko gis kër Sëñ Amdi Xadi. Waaw, ci yoonu Baye Fall. Kon noonu la def.
Wér na de Baye Serigne Ngom, ci lu am solo lool nga xamante ni wax nga ko, muy jaayante goo xamante ni waa Goreenu War doon koo jaayante. Ndax nag Goreenu War moom sax loolu daa firndeel jaayante gi. Mooy ñoom lañ waxante woon sëriñ bi ña ngi ci ña nga ca. Ndax sëriñ bi day faral di wax saa su nekk nit ki de bu waxagul kenn moomu ko, waaye bu waxee moomatul boppam. Te ñoo ñëw bu si sëriñ bi ne ko jébbal na la suñu bopp àdduna ak àllaaxira, loolu digal ñu def, loolu tere ñu bàyyi. Jaayante ga nag moom la ñu bëgg nga dimbali ñu ci, ku ci bëgg a def, maanaam ku ci bëgg a jaayante nu muy def, wala sax ku bëgg a adhéré ci.
Waaw sëñ Bay, fi nga dugg am na solo trop. Xam naa dañuy fegguwaat sëriñ Ngom diwaan ndeysaan fi mu génnee sànq rek wàllu jaayante, ndax dafa yàgg ci yoonu lislaam. Ndax it comme bi ko Seydina Mohamed teewul saxaaba yi ay saxaaba la gëm ko ànd ak ñoom, waaye nag bi ñu waree dem Makka foofu la jaayante am. Boobu am na lu Seydina Mohamed gisoon bi mu nekk Médine, te it bi ñu demee lam géntoon amul ndax duggul Makka, ñu bari découragé woon. Ci la suñ borom waxee woon saxaaba yi ñu jaayante waat Seydina Mohamed, te ñu xamoon na ne ren duñ mën a dugg Makka, waaye bu déwénee dinañ mën a dugg. Waaw, foofu la bàyyi xam ne Ridwaan ci la jaayante am, ci la saxaaba yi tàmbaliwaat jaayante.
Waaw, ban jaayante nag ñun sëriñ bi dañuy faral di ñu ko wax. Dañuy wax nag maanaam saxaaba yi ñoom dañoo gàddaayoon. Li may wax nii la lu leer la, kàddu Sëriñ Amdi Xadi, ku miin ay waxtaanam da nga ko déglu. Saxaaba yi dañoo jébbalu woon, bañ jébbaloo dañoo gàddaayoon. Ban gàddaayee dañoo joxe deret. Ñun nag ñun gàddaayuñu, joxewuñu deret. Lenn rek moo fi des muy itte ji. Kon nag itte ji war naa mat. Itte ji nag mooy maanaam saa boo xasee nu maanaam jébal naa sama ruu rek, ak ruu moom foo ko joxe rek, li sëñ bi wax moomatoo sa bopp dara. Te it bu nee li ñu wax bu dee dëgg la, joxe nañ suñu ruu. Kon nag li ci des sëriñ bi dañoo yolomal rek, yolomal gën ñu yolomal nag ñooy li ci des ñoo war a góorgóorlu suñ bopp. Di wax ni joxe sa alal ci yoonu Yàlla dafa am solo trop, mooy nifaax. Kii du tudd na ko léegi, suñ borom da koy wax: masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanaabila. Maanaam ñi nga xam ne kii baykat bi jël benn pepp dugub jëmbat ko ci suuf, ñaata gub la ko meññil? Gub wane lam def kenn xamu ko. Te suñu borom maanaam da laa expliqué loolu, waaye moo dàq ful loolu. Comme ni ko sëñ Sall di waxee rek, maanaam doomu aadama bu ko suñu borom fayee rek mu réccu, ndax Yàlla li muy fay doomu aadama dina ko jomb. Kon dañuy gën a góorgóorluwaat rek ci liggéey sëriñ bi. Ñun nag ay Baay Faal lañ, gëm Maam Cheikh Ibrahima Fall, amuñ lu dul liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall, amuñ complexe ci dara nag. Cheikh Ibra lañ gëm ak suñ jàmbaar yi ñu Yàlla jiital suñ kanam, ñoom lañ gëm. Liy yokk yoon wet ni li fi suñ maam yi bàyyee woon, dañuy nekk di sàmm ndoona loolu, duñ ko mujje mu réer. Loolu nag bu ñu ko waxee kilifa yi taxul ñuy wax, ñun taalibe yi lañ. Waaye dong la nga di taalibe no Baay Faal laa rek, waaye nangam ah lu baax du doy. Loolu wax ju yàqu la. Lu baax maam sax du doy, waaye nag na ngay nekk ci la nga war a nekk. Waaw, jullikat bi am na fulla ak fayda de, bu ñëwee ci jàkka ji def ñaari rakkaam dawal, daal di julli ñeenti rakkaam balaa génn def ñaari rakkaam, sàcc boppam, am na fulla ak faydam. Guddi gi mu def ay naafilam, def 8 heures doog a tudd, doog a tëdd. Ñeneen ñi mën nañoo fanaan ni julli ba asamaan set. Li des nag ñoo ko bokk, ay istixfaar moom ak jàpp ba sell ak nekk ci leneen. Bu la ko kenn nitu sare nu bul ñàkk fayda sax ba nga ko koy féetale, jàpp sa bopp. Foo amee sa njàpp, jàppal ba sell, yor sa kurus di tudd Yàlla suñu borom. Loolu moom amul fulla jooju. Leneen lépp waaw, moom bu dee jàng Alxuraan ka saalika, bu dee tudd Yàlla leneen lépp rek. Waaw, léegi nag wàllu jaayante yi ñu ñëwaat ci rek ci jaayante mooy maanaam yaatu na. Biñ koy def nag ñun jaayante en ligne lañ defoon. Boobu jaayante en ligne nag bu ñu ko waxee suñuy membre lañ jël, ñi nga xam nañ ni ci daayira bi weeru dee ñu soññi leen. Buñ la soññee nag seen numéro téléphone bi nga xamante ni moo ne ci carte yi ci ngay dugal. Soo ko dugalee dañuy bind loola, publier ko, diw joxe na nangam, doo ko collecté. Fu weer wi nangam jotee dee ñu ne dajale nañ nangam ci àddiya, nangam moo fi nekk, financé nañ nangam, nangam moo ci des, wala bor sangam am na. Biñ demee ba yàgg nag sëriñ bi moo ñu joxaan ndigal nañ ko yaatal ci soppe yi ak àndi jàmm yi, nga xam loola ndigal la. Ci lañ defee ay carte yi di carte jaayante, ñu jël nag bàkku sëriñ bi def ko ci muy ku yokkul yaa wàññi. Nga xam daayira Gris Noir am na di daayira Gris Noir, waaye dañ ci tegaat bàkku sëriñ bi ku yokkul yaa wàññi. Ku yokkul yaa wàññi nag képp koo xamante ni nag soppe Maam Cheikh Ibrahima Fall nga rek, wala ngay lu bëgg lu baax, soo ci mënee dagg nga dagg ci carte yi. Yaatu na nag ci Sénégal, nga xam liggéey sëriñ bi fu mu egg rek am na ñoo xamante ne ay ndaw yu nekk foofa ña nga fa di yaatal carte yi.
Carte yi ñaata la ñoo ci am?
Carte yi 1000 francs am na. Maam moom la woon rek diggante coulage bi ba niñ màggale màggal Tuuba ba ni ñuy waaje weeru koor gi, yu 1000 francs rek moo am. Waaye nag teewul am na ñoo xamante ni dañ ko doon dagg, dagg nañ ko 12 mois, am ñoo xam dagg nañ ko 6 mois, am ñoo xam benn yoon lañ ko dagg. Comme it njaareem it dañuy waxante dëgg te Yàlla tax événement la ci ñun, ndax ñun awlu Kawsara amuñu màggal, amuñu leneen, ndog yi rek lañ am. Bisu Sëriñ Asan bii jàll paaleen lañ ko màggale, sëriñ bi daa joxe ndigal ñu sikkar, ginnaaw tàkkusaan lañ ko tàmbali, avant ñuy julli gee tas na, ñu sedd la xéewal yi, wóolu kenn. Li mu wax leer na, fu waaye nekk mën nga ko faa defee. Comme nag lii lañ am muy ndog yii nag, wax dëgg Yàlla nag dañ koy waajal. Wàccaay yi moom andi fii nii, wàccaayu ndog yi. Carte yi it des na ko yaatal, de ñëwee ci bunt bi am na ñoo xam dañ ko fa wecceeku. Soo bëgg Barab bi moom maanaam fépp foo xamante ne daa yaatu.
Fan mooy barab bi fan?
Maanaam bu dee nag ci wàllu koor gi laay waxe yow, bu dee njaareem boo ñëwee ci buntu kër gu mag gi am na ñu ko fa yor. Soo duggee buntu waañu njaay nag am na ñu ko fa yor. Am na ñoo xam yor nañ ay gilet njaay, ay gilet yoo xam ne marque gilet bi dinañ ci def ku yokkul yaa wàññi. Xam naa bu dee monde dinañ ko jox logo bi mu defaale ko ci. Waaw, ku yokkul yaa wàññi yooyu, ñooñu foo leen gisee rek xam leen yor nañ carte yi. Bu boobaa nag bu 1000 francs am na ci. Am na ñoo xamante ne gëj nañoo dagg, mën nañoo dagg ba 5000. Am na ñoo xam mën nañoo dagg ba 12 000. Am na yoo xamante ne 5 euros la, yooyu mi ngi Europe, mi ngi jàll. Wax dëgg Yàlla ñi ngi sant suñ mbokk yi ñu fa nekkal di yaatal liggéey bi. Waaw, waaye liggéey bi daal comme it sëriñ bi moom li mu lay wax, ndigal fu mu la yabal rek moo la fay jiitu. Wax dëgg Yàlla taw feexe na de, songuguñ dara bëgg dara. Wax dëgg Yàlla mu am benn gàllankoor, luñ bëgg suñ toogee ci basan gi di ko collecté day yomb lool.
Jaayante ji daa nekk loo xam lu war murid yëpp la. Ni ko waykat bi waxee, sëñ Bay Jaxate, ña jébbaloon Yàlla ak yonent ba seeni alal ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo am lu raw lu wér lu rafet, ñoo def lu wér lu rafet, ñoo nangu nawet, ñoo war saxaaru ndigal. Jébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo ragal, te li nga bëgg nga jot ko te jagal. Noonu yaakaar naa noonu la ko wax Baye Ablaye, xam naa dina ma si dimbali, waaye noonu daal la si jubloo wax, maanaam mbooleem luy tawféex loo xamante ni nii nit ki jaayante na ngir sëriñam, su bu soobee Yàlla la mu bëgg dana ko am na mu ko bëggee. Te loolu mooy li nga xamante ni mooy lu am njariñ. Baye Sëriñ, xam naa ci loolu lañ lay bàyyi nga tàggoo, am dara loo soññaale murid yi, muy lépp lu nu am ñun sëriñ bi moo ko moom. Moomuñu dara, amuñu dara, xamuñu dara. Sunu xam-xam war nañ koo jox sëriñ bi, sunu am-am war nañ koo jox sëriñ bi, sunu mën-mën war nañ koo jox sëriñ bi. Ndax kat Cheikh Ibra Fall, li may faral di wax saa su nekk, dana woon loo joxagut sëñ Bamba moomu kooku. Li ngeen yor jox leen ko sëñ Bamba balaa moo xewi. Wa ilaa bu xewee ku ngeen ko jox du ko bëgg.
Wallaay dëgg la, dëgg la. Sànq daa am wax ju am solo ji mu wax ni sëñ Amdi Xadi ko wax, maanaam ku yokkul da ngaa wàññi. Loolu wér wér la, ndax xam nga suñ borom dafa wax ni léegi nag bu fekkee ñun dañuy liggéey sëñ Tuubaa te yokkuñu rek, kon ñun la. Moo tax daana wax naan moom sëñ Amdi Xadi nee na yoon bi maanaam saa maam maanaam tàndar na ko, maanaam dindi mboolem li taq-taq maanaam ci yoon bi ay xaaxaam ak nangam bam leer naññi, te ba pare sës na rëkk. Nee na képp koo xam ne àggoo da ngaa jàdd wala dox. Waaw, moom nag sëñ Amdi Xadi day dox. Boo xoolee li arab di wax ni maanaam mbooloo Yàlla dafay tàbbal yërmandeem, maanaam teqali ko mbugal dafay tàbbi, moom Yàlla du ko cee musal. Ndax boo xoolee Sëriñ Asan, ñi meññ ñëpp bëri nañ, waaye ñoom ñëpp dañoo nosu ci buum jox seen bopp sëñ Amdi Xadi. Fi ne boo demee Njaareem ca ndogu ya, doo xàmmee kii mooy sëñ am taalibi sëñ Amdi Yaasin wala sëñ Amdi Nogay wala sëñ Moussa Fall, déedéet, ñëpp rek Kawsara la, Kawsara. Moo tax it maanaam moom lépp lu mu jekku it da koy dóor mu daanu. Waaw, lépp lu mu jekku da koy dóor mu daanu. Te it te ñun ñi war nañoo roy ci ñoom. Ni ñu royee ci ñoom mooy ñoom ndegam dencuñu dara, ñun waruñoo denc dara. Yaa ngi koy wax chaque jour émission yi. Amul sëtu Seera Fall boo xool mu sanc ab këram def ko ba maanaam defar ko daal ba nit ñi di ko di xemmem kër ga. Seen kër bàyyi daanaka lañ nekk ba tey te defaruñ ko. Te yow kenn ku ci nekk yaa ngi jël ci ay ndogog wala ndigal gën na di ci def ay multimillions. Ndax boo xoolee miir bii nga xamante ni mooy miiru université bi, Sëñ Amdi Xadi li mu ci def ëpp na 950 millions. Lamp yaa ngi ne moo ko dese te jël nañ ko ba teg, bu liggéey bi jeexoon dañ koy monter. Maanaam te xam nga ni 950 millions loolu du ay weccet. Loolu mën naa tax ay këri kër. Kon loolu li muy jàngale mooy ñun kon ñu nit waruñoo denc dara. Waaw, waruñoo denc dara. Buñ jàppee Baye Fall gi ay wax, waaye nañ ko jàppee ay jëf. Waaw, ndax Yàlla Seera Fall dafa ni moo tax boo lëgee Sëñ Tuubaa fi ne nii nee na bu fekkee Yàlla da ko fayut mu ñàkk, kon man kenn ñàkkut, man kese ñàkk. Te sëñ Fallum sëñ mu doominta bañ ko siyaaree bu yàggul fii ci stade bi, loolu la ñuy wax. Da leen ni seex yi àndoon ak sëñ Tuubaa yëpp, seex àndoon ak sëñ Tuubaa yëpp dañoo jàpp sëñ Tuubaa am nañu ko booleel ba mu des maam Seera Fall. Seex boo gis day julli woor nar sa añ màkk, di ci boole jàngal xuraan ak ay wérd ak ay nangam ak nangam, jàpp sëñ Tuubaa. Seera Fall nag yooyu yëpp doo ko def, moom sëñ Tuubaa rek la jàpp. Boo lëggee sëñ Tuubaa bu gañee mooy gañaa bu rëy bi moom moo ko am, waaye nag bu ñàkkee Seera Fall ñàkk ak waa këram. Kon ni ko moo tax ndog yi nan ko waajal, du ay caaxaan. Comme ñun julliwuñ, wooruñ, nar asaka añ màkkawuñ, wax dëgg Yàlla at bi moom liñ ci lekk def suñ biir bii wala suñ yittee bopp ëpp na ay millions. Kon nag ndog yi bu ñëwee man damaa contre loolu. Baye Fall bëgg a ñëw fee saay naan ay ci ndog yi laa ne di def ay waaxantoog yooyu dafa taar. Da nga ko waroon def at bañ ndogoo ndog ya mujj ya ba séentu weer ni korite jot na ngay waajalaat maanaam kooru déwén. Ndax yow yooyu moo la war. Sëñ Salim Mbacke loolu daan wax naan man màggal bu ñu màggalee 18 safar maanaam 19 laay waajal màggalu déwén mu bañ maa bett. Tey waxoon na ne liggéeyal sëñ Tuubaa du ma ci yërëm ma Samba ak ma Demba, damaa xam payoor ya. Am na bis boo xamante ni xelam daa toog ci am yére yoo xam da koo bëgg ak dàll yoo xam ngir duggee koy tool. Ba xelam nekkee ci rek sëñ Abdou Khadir yónni ab donga mu indi ko. Tombé nag sëñ Moussa am sëñ Abdou Khadir ak yeneen mag ñoo ngi fa, mun leen gis ngeen sëñ Tuubaa de moom saa su ne da lay wax ne jóguma fi, maa ngi fi. Boo amee pas-pas ci man it loo yóbbu jëm ci ma indi la ko.
Loo bëgg ma defar.
Waaw, moo tax kon dongay nañ daa sa pas-pas góorgóorlu maanaam ci joxe. Baye Fall moom ku la dàq joxe wax dëgg Yàlla boo doon xeexit moo la mën ndax moo la ëpp fit.
Jërëjëf Baye Serigne, loolu nekk na lu am solo. Sëñ bi moom moo jara liggéeyal, ndax ni ko waykat bi waxee, Bamba di ceebu waaju la bay ren bu la góobee këram ko duñ xaaraani. Te dañuy faral di wax ni sëñ bi képp kum tax a naaje boo dikkee daba yaay raw. Te sëñ Amdi Xadi moom li muy daw Maanaam képp koo xam da ngaa bokk ci këram wala sax nga di Baay Faal, war ngaa jéem a daw lu mel noonu donte mënoo ko. Ndax kat doon na koo xamante ni wane na yoon wu leer nañ. Te boo xoolee li nga wax ne at ngeen di waajal ndog yi, wane ngeen yoon. Léegi nag képp koo xamante ni bokk na ci te jéemut a jaayante ni ngeen jaayantee, moo ci boole boppam, waaye kenn boolewu ko ci. Ndax kat sëriñ bi moom li mu wax leer na naññ, li mu jëfit leer na naññ. Kon yan kàddu ngay tàggatoo balaa noo tëj jotaay bi ak yan leeral yoo bëggee indiwaat?
Waaw, ñu ngi siyaaraat wér sëñ Ndaw, ndeysaan am na solo trop. Waaw, di wax ni maanaam fi ñu bëgg kii rek, li gën a kii nag ci waajtaay bi rek lañ nekkoon, waaye nag comme dañuy tàggatoo rek, waaye tàggatoo bi moom dañ leen di leeral ci biir rek, muy wàllu alxames bi ak ajjuma bi. Ginnaaw lee nga xamante ni moom sëriñ bi moo koy fàggu ak i rakkam ak i seex ak ñoo xamante ni ay góor yàlla lañ rek, dégg liggéey sëriñ bi di ci indi seen addiya. Tey ñooñu macha allah bari nañ ci lool. Waaye bu dee ñi nga xamante ni nag ci yàlla daa dogal ñu nekk ci comité organisation bi, yore wàllu liggéey bi, am foo xamante ni ñoo fay nekk, kon ñu soññantewaat ñun suñ biir rek. Loolu nag li ma waroon a jiital, ñi ngi sant suñ jëwriñ ji nga xamante ne mooy jëwriñ ji Baye Demba Sarr, féete fii ci diwaanu Ndakaaru. Suñ jëwriñ ji nekk Touba di sëñ Ibrahima Dioum tamit ñu ngi koy siyaar bu baax. Ñoom la ñu waroon a jiital, waaye nag doomu aadama moom matul. Léegi nag li des nga xam membre yi nga xamante ni ñooy daayira Green Noir ak ñoo nga xamante ni bokkuñ Green Noir, lépp ëmb liggéey Kawsara, nañ bàyyi xel ci liggéey bu baax. Di wax ne alxames la ak ajjuma ak samedi, ñetti fan la. Maam ñu bàyyi xel ci ñetti fan yooyu. Benn bi mooy alxames, teel a dem gi. Bu njëkk sëriñ bi daan na wax ñu fay añee si, waaye nag fi ne ni bu soobee yàlla suñ borom bëgg nañ ñu fay ndékkee. Képp koo xam booy yeewoo rek, bu soobee yàlla na nga bàyyi li ngay def, boo mënee ndékkee ji njaareem nga ndékkee ji njaareem. Ndax instant bii ñuy wax ak yéen, barki démb ñi xar matt yi tàmbali nañ moom, nga xamante ni semaine bu ne boo ñëwee dañ la xaral li nga xam ne mën nañ ko toggee. Kon ñooñu ña nga ca, xaaruñ kenn. Ñeneen ñet bu dee ñu war a monter ji matériel it, incha allah rabbi bu ñu séentoo weer bi bu feeñee ca talaata ja ñoom dinañ dem. Kon ñooñu ña nga ci la ñu war a nekk. Leneen nag ñi nga xam ñoo war a yoru wàllu organisation yi, nañ góorgóorlu ñu teel a ñëw ci alxames ji, ndax it ginnaaw liggéey bi xam nañ ni ñu demee. Ay waañi waañ la, benn waañ la woon ba mu nekk ñaar, ba yàgg yàlla dogal mu nekk ñett, te yàlla gën a yokk. Maanaam ñu bàyyi wàcc xel baax, kenn ku nekk fañ la teg na nga gëm ni lii mooy seen ndigal. Bul bëgg bës, bul bëgg dara, folklore bi nañ ko moytu. Ñu ngi santaat di soññee rek, di wax ni njëbbal bi nag la set la. Képp koo xamante ni mottali ko sa rosi rek, nga jéem a mottali sa rosi. Bu ñëwee jaayante yi, ñu góorgóorlu ci jaayante ci. Ñi nga xam yor nañ ay carte ay jaayante ne ci ay dëkk yu wute, nañ koy yeesal ci mbokki taalibe yi. Am na ñoo xamante ni ba ñu ñoo jëf dañoo xamul, te liggéey sëriñ bi bëgg nañ ci tàbbal seen ñaq. Bu ñu am complexe di ko génne, lii carte sëriñ bi la, ndigalu sëriñ bi lañ ci am. Carte yet xam nañ ko, un ba nangam fa mu yem xam nañ ko, lépp it ci kees gi lay versi waat bu duggaat ci matériel sëñ bi. Nañ ko yaatal rek, nañ ko yaatal. Man itam
Jërëjëf sëñ Assane, jërëjëf Baye Serigne ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni indi ngeen ko, yëkkati ngeen ko, muy wàccaay li nga xam mooy ndogu ak ajuma yi. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm. Tey fàttali murid bu baax rek li nga xamante ni comme ni nga ko waxee mooy koor gi, nañ ci farlu bu baax. Muy Baay Faal nag, di murid, di jullit, ak fu waay mën a nekk, na xam ni lii mbiru yàlla te yàlla moo ko bëggee nii. Jëf leen ci nag, ndax mooy li nga xamante ni mooy seenu sag di tey di ëllëg. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Ñu ngi leen jox dig daje kon ba beneen yoon si biir koor gi rek, incha allah. Daañu dem njaareem googu ñuy waxtaanee, daañu fa dem, da am fa ay jotaay yu am solo, lépp nag jëm si ndogu Cheikh Ibra Fall yi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal. Ñoo def lu wér lu rafet, ñoo am lu wér lu rafet, ñoo nangu nangu nawet, ñoo war saxaari ndigal. Njébbal gu wér rekk a wér moo am njariñ ku ko def, raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal. Ñi lee ngi bafungu, ñi lee ngi waaxu, ñi wari fas, murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxël. Ñi lee ngi rootaani, ñee ngi jajj, ñee dina.